Fekk nag booba li ko waral lépp, dañoo dëkkoon ci wenn xuur bu ñuy tuddee Daawur Daan. Yàlla dogal feebaru peste dal ci kaw ñooña. Nag ñu bari génn, bañ génnee dëkk ba am ñu fa des. Ña fa des daal dee nañ ba jeex. Ña génnoon Yàlla musal leen, kenn deewul. Léegi nag ba ñu ñibbsee, ñoom ñooña ñuy wax ne ah, ñun de ñi génn ñoo ëpp sens, su fekkoon ne ñëpp a génnoon fekk leen kenn du dee. Ñi fi desoon dee nañu. Ci déwén sa feebaru peste ba del siwaat, muy taaxoon, dëkk ba yëpp génn nag, kenn desatu fa. Te sharia dafa digle ci njàngaleem yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, feebar bu mel ni Ebola, feebar bépp bu nekk buy wàlle, bu dalee ci dëkk, yonantu bi nee na ku duggutoon bum dugg, ku génnoon bum dugg. Ndax boo duggoon génn, mën ngaa jël jàngoro gi nekk ci yow nga dem wàlle ko ñu ci biti, kon da nga rey ñëpp. Soo duggutoon, soo ko amutoon nga dugg, mën ngaa dem ñi wàll la jàngoro ja, kon da ngay dee. Moo tax moom dafay santaane ne feebar bu mel noonu, réew mu mu am wala suuf wala dëkk wala gox, kum fa fekk bul génnati, kum fa fekkutoon bul duggati. Ñoom nag daw giñ daw, Yàlla dogal ñi mucc, ñi foo ne daw googa moo leen musal ci dee. Fekk Yàlla waxoon na ci alquran bu yàgg ne qul inna al mawta alladi tafiruna minhu mulaqikum. Moo tax ba ca déwén sa bim xewee rek, ñoom ñëpp génn, dëkk ba gent. Yàlla dogal nag ñu dem bañ jàpp ne fii am na sécurité, foofu lañu war a mën a dëkkee rek, ñu dégg kàddu malaaka boo bu bàyyee ko ci kaw ak bu bàyyee ko ci suuf ne dee leen muutu. Gaa yi ca saasa ñoom ñëpp dee. Ñi nekk ci seen deega lu mat 8 fan. Seen yonantu ba ñëw. Seen ña nga néewi, seen yax yaa ngay commencé fënax. Fekk na dee nañ ba am 8 fan. Mu ne yow Yàlla, yaa ma yónni woon ci sa nit ñi, ñi bokkoon di la kabaar, di la màggal, bokkoon di la sàbbaal. Tey ñoom ñëpp nga rey leen, man kenn ma des fi. Sama des gi lu muy jariñati? Dama bëgg nga dimbale ma dekkil leen. Yàlla ne ko xooxal ne yéen borom yax yu fënax yii, delluwaat leen na ngeen meloon. Yàlla mën na ko. Ca saasa rek ñoom ay nag jeexitulu dee nekk ci ñoom.